Wa anta jalilun jawadun karim yuriduna walay xawilan madad. Inni a'uuzuha bika wa zurriyataha min seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurni. A'uuzu billah, bismillah, inna waliyallah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo te di leen ziar, di jiital ci ziar bi Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bassir, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Noonu lañ koy ñaanalee bépp xalif généraux bu suñu borom dogal nga nekk ci réew mi. Ñu ngi lay ñaanal bu baax suñu borom oyofal yéen bi ci sa kaw ba nga eggali sa naaru maam ci daraja Seydina Muhammad. Di ñaanal bu baax suñu borom dolliwaat jàmm ba mbas mi nga xam ne moo gën a si réew mi mu teggil ñu ko, bokk ci nekk delluwaat ci say activité. Di santaat Yàlla bu baax, di julli ci sangu-sangu yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, suñu borom fëgg seen bopp ba ñu génn, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi, suñu borom delluwaat leen ci seen njaboot ci barke yoon ci Yàlla Muhammad. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen émission bi nga xamante ni mooy Ahlu Nabi. Ahlu Nabi ñu dalal ci koo xamante ni day koo xam ne Baye Fall la, di Kamal, di koo xam ne ni ndongo tarbiya la, mën nañ ni di Mbaye Babacar Zikrullah. Ñu ngi koy siyaar, di ko jox wàccu waayam, di la wax ni Mbaye Babacar, ñu ngi lay bàyyi rek nga nuyoo mbokk internet yi.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu mbokk jullit yépp, rawat na mbokki taalibe yi, di ñaanal suñu xalifa général Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, suñu borom doole ko yàggal te wéral ko ba naa lim naal maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yépp mu yeggale ko. Noonu la ñuy siyaaree Serigne Cheikh Fall Jëmb, xalifa général kullu Baye Fall, suñu borom dolli ko yàggal, kàttanal ko ba yéene jëm am ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall mu wéyale ko nam ko bëggee ci dooley maam Cheikh Fall ba naal yeneen naal. Noonu la ñuy siyaaree sëñ Abdou Lahad Fall moom sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, di suñu wasila, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal sëñ Cheikh Bintou Fall mu yàgg fi, di siyaar mbokku taalibe yi ma àndal ñëpp. Jaylaani, ñu ngi lay dolloo wàccuwaay.
Tubaarakallaahu macha Allah, noonu ngeen dégg Mbay ni mu nuyoo am na solo. Mu àndoon ci ñenn ci mbokki taalibe yi gunge ko, di waa daayira Jësbul Murit bu maam Seynabou Ndiaye, waa Ndar Fall. Tey mu mel ni ñoom lañ dalal fii, ñu xam ne ñooñu dañuy ay Baay Fall yoo xamante ni ci biir yoonu Murit, ci biir yoonu Baye Fall kenn dootu leen présenté. Ah, Mbaye Aba, bu ñu ko waxee tudd Ndar Fall. Di wax ni Mbaye Aba, ndax mën nañoo xam kan mooy Mbaye Babacar Sadikh?
Waa kay, Mbaye Aba moom booba benn donga la boo xam ne donga buy sàkku la, donga buy sàkkoo dox doxinu taalibe, rawatina doxinu Baye Fall. Yàlla dogal ñu ngi cosaanoo Bambey.
Macha Allah.
Waaye ñu ngi yaroo fii ci Ndakaaru, Géejawaay, Daaru Xan. Suñu lépp fa lañ ko defee. Ba Yàlla dogal ñu dugg ci loxoy Serigne Saliou, ba jóge fa it doon dongo boo xam ne day yëngu ci turu Yàlla. Boole kook yim ko booleel muy ay xitma ci wàllu métier. Ak ay.
Tubaarakallaahu, loolu mu wax am na solo. Noonu mu présenté am na solo bu baax. Kii di Mbaye Babacar Sadikh, ñu gën koo xam ci Mbaye Aba. Bu ñu waxee Mbaye Aba, am kuréel goo xamante ni Yàlla def na ni moom ci la tabbi. Kuréel boobu du daayira Jazbul Murid, di waa Ndar Fall, waa kër Maam Seynabou Ndiaye. Di wax ni naka la ñu amalee daayira boobu ba yow ñu tabb la nga doon ki nga xamante ni mooy kilifa ak daara ji. Ah, bëggoon nañ ci ñëw ci laaj boobu tamit, nga indi ñu ci ay leeral ci waa kuréelu Ndar Fall boobu.
Waa kay, kuréel googu, niñ ko mën a indee mooy suñu borom, xam nga, mooy ki nga xamante ne nii lépp lu mu bëgg jàmm doxee rek, moom mooy indi dogal boobu, dogal ko ci moom mu doxee nii.
Macha Allah.
Yàlla dogal ginnaaw bi ñu jógee ci daaray Serigne Saliou, doon yëngu ci bi daayira bu ñuy wax Fulkul Masoon.
Macha Allah.
Bokkoon ci njiit yi. Ñu nekk ci di ci yëngu ba Yàlla dogal ñu siyaare suñu sëriñ. Bi ñu ko siyaaree mu ne kat maam Seynabou Ndiaye war naa am liggéey bu ngeen ko taxawalal. Te it ngeen góorgóorlu ci doxal ko, ndax màggal gi nga xam ne sëñ Saliou moom moo ko cërale sëñ Modou Ablaye pour mu màggal ko maam Seynabou Ndiaye, nga xam ne maam Seynabou Ndiaye mooy sant Soxna Jaara.
Macha Allah.
Way juru maam Cheikh Ibrahima Fall. War naa njukkal way juru maam Borom Touba.
Ak wér.
Abdoulaye.
Ak wér.
Léegi loolu moo indi doxinu liggéeyu maam Seynabou Ndiaye bi. Ginnaaw bi it dañoo am daayira boo xam ne mooy Jëzbul Murid. Nga xam ne maa ngi ko ànd ak kilifa yi ku mel ñoom Mouhamadul Basir mi, ñoom Mouhamed, ñoom jëwrin Xalil mais ak mbokku taalibe yi ñëwul, ndax ku ci dem yóbbu nga ñëpp.
Ak wér.
Ndax kenn ku ci nekk mbooloo mi ngay misaal. Yàlla dogal ñu taxaw ci taxawaay bu rafet.
Ba naka noonu liggéey yi far mujjee ànd doon benn. Muy Jazbul Murid Maam Seynabou Ndiaye.
Tabaarakallah.
Waa kay, waaw.
Macha Allah, leeral yooyu mu indi ci laaj yooyu ñu ko laaj, mu mel ni am na solo te it tontu yi leer na bu baax. Mu mel ni dañoo ñëw nag ci émission bii nga xamante ni mooy Ahlou Nabi, di émission bu mag boobu nga xamante ni ñu ngi ciy woo képp koo xam ne tuddkatu Yàlla nga wala nabiyee nga, ñu ngi la ciy woo. Tey ñu dale ci koo xamante ni kenn dootu ko présenté, di ndaanaan, di Baay Faal, di góor Yàlla, di koo xamante ni tur Yàlla bu ko tuddee nga xam ni tudd na ko dëgg-dëgg. Tey nag ci émission Ahlou Nabi lañ ko woo, di wax ne ana lan ngay nuyoo yonent Yàlla Muhammad.
Laa ilaha illallah Faal. Musa la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sallallahu taala alayhi wa sallama.
Waay Samba.
La ilaha illallah Rabbana.
Kenn du moom de.
Cey Yàlla, la ilaha illallah. Seydina Muhammadu Rasulullah. Sallallahu taala alayhi wa sallama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Musa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Sallallahu taala alayhi wa sallama. Lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin siran wa jahran fil baraya samadai. Madalana al islam wal kufra ma wa bi nasihati li kulli sama. Yaqud bi sairi wal batili man ataahu lillahi fi kulli zaman. Xidmatu anil huyubi ashaba wal istiqamatan wa safhan wa manhaba. Libana kawnul Mustafa raisa li kulli man xat fudilo rosa. Qul xadama fawqa kulli raxaba minhu sara al xura kulla man haba. Mamadun misal walam yaati.
Waay Samba.
Fi ma mada wa badan la yaati. Sabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa mislahu la yuridi. Lahu siyadatu lahu albara yawma alastu walada safa. Huwa nabiyyu, huwa rasul, wal khalil, wa huwa al habib wal imam wa dalil. Bara al badi'u min khayri jamal.
Ay waay.
Wa zalawal qudus an khayri kamal. Kawnu nabi al muntaxa Muhammadi xayral wara muxtaar hin samadi. Kawnu nabi al muntaxa Muhammadi xayral wara muxtaar hin samadi. La ilaha illallah Rasulullah. Sallallahu taala alayhi wa sallama. Sallallahu taala alayhi wa sallama. Addiyey Seydina Muhammad.
Sallallahu taala alayhi wa sallam. Ku dégg loolu xam ni saxaar bu jubee gaar day korne, ñu xam ni ma ngay ñëw. Di wax ni tubaarakallaahu macha Allah, baat yi wér na. Di wax ni tur Yàlla wi, xasida gi mu ci yëkkati, nga xam ne ni suñu jàmbaar ja di maami Serigne Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne ni ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, balay sa buri Serigne Mbàkke ak maaram, surtout maaram boobu nu ngi koy ñaanal bu baax. Maam ju baax jooju nga xamante ni lu lay wax na ko yonent bi, lu ne la wax yonent bi. Xasida bu rëy boobu mu ko wax nga xam ne moom la mbay bàyyee léegi. Di wax ni am na solo. Ku dégg baat bi xam ni ku tarbi lu muy def la. Ku dégg li muy wax xam ne am na ci maîtrise, mën na ko. Di wax ni mbay dañuy ñëwaat ci waxtaan bi. Waxtaan bi mooy mbay li muy def ndax da koo donn, wala lu mu tarbiyu la ci daara, am daa am ku mu gis mu doon tuddkatu Yàlla wala jàngkatu xasaayit mu koy roy.
Ok, jërëjëf Jeylaani, dégg nañu laaj bi moo am solo lool, ndax mbir yi moom defe naa day yoon woo xam ne yoonu roy la.
Ak di ci tegtalu ngir nga xam fa nga war a mën a jaar.
Ndeysaan.
Waaw, ndax tur Yàlla wi moom buñ ko indee mënoo wax ne mën na noo wax ne donnuñu ko ci waajur wu koy yëkkati wala maam ju koy yëkkati.
Ndeysaan.
Waaye Yàlla dafa dogal sunu maam ji nga xam ne moo jur sunu waajur wu góor.
Ndeysaan.
Dafa tarbiyu Cheikh Ablaye Fall Ndar.
Ci.
Sunu waajur wu góor tarbiyu Sëñ Moodu Ablaye Fall Ndar ba boole ñu ak leeru Sëñ Moodu Ablaye Fall Ndar muy Sëñ Abdou Lahad Fall.
Ndeysaan.
Waaye xam nga Cheikh Ibra Fall moo doon koo xëy ne maanaam day jagleel suñu borom.
Ak a wér.
Nga xam ne moom boo nekkee ci moom di xeeñcu doxinam, di xeeñcu maanaam teg sa tànk ci fi taalibe war a teg tànkam.
Ndeysaan.
Moom mooy xool kenn ku ci nekk li war a ne ci yow mu def ko ci yow.
Ak a wér.
Noonu la demee, ñii fa mu leen féetale ñu ne fa xam ne mooy seen cër. Ñii fa mu leen féetale ñu xam ne mooy seen cër. Waaye ñu it mu ubbi ñu ci tur Yàlla wi ñu ciy yëngu. Ba tey fun ci àgg ñu àggu ci tey sàkku ñu romb ko. Waaw, moom daal tawféexu Maam Serap Fall moo nu boole ci yëngu yi.
Tubaarakallaahu, noonu mu ko waxee indi na ci ay leeral. Ci ay maamam, ci ay baayam. Ba fi mu doore nii di wax ni kenn daa xamut li mu doon moom Cheikh Ibrahima Fall. Lamp Babil Mouridine bu doon li Yàlla di complété ci jaamu Yàlla moo tax du wàccaat bay topp Sëñ Tuubaa, déedéet. Déedéet. Kenn daa xamut li mu doon. Ibrahima Xalilullaahi mu njëkk ma moo dellusiwaat. Di wax ni wane mbër mi rek ko taxoon a jóg. Wane mbër mi rek ko taxoon a jóg, di wax ne ku ci nekk comme ni mu ko waxee, ñii ay ndongo tarbiyu ci tool, ñii ay jàngkatu xasaayit, ñii mu def leen ay tuddkatu Yàlla. Waaw, loolu yëpp moo ko indi ci olofalu Serigne Moussa Ka bi. Moo fi xewal nuyoo di raam, moo fi xewal sa xër kawar, moo fi xewal sori sagar. Di wax ni yooyu yëpp ci xeetu ay modeste la yoo xamante ni da ko indiwaat rek pour nit ñi xam ni kenn du rëy. Ndax ku toog ci suuf kenn du la wax wàccal.
Déedéet.
Ndax moom day kenn koo xamante ni nii képp koo xamante ni nekk nga ci àdduna rek war ngaa jàngat ci moom, muy Baye Fall.
Wallaay ndeysaan.
Baye Fall di tur boobu noonu nga xamante ni yaatu na loolu. Di wax ni mbay dañuy ñëwaat ci beneen laaj bi nga xamante ni bëggoon nañ la koo laaj. Di kuréel gi nga xamante ni ànd nga ak moom. Kuréel gi di kuréel goo xamante ni Jazbul Murid la. Mu dem ba ci biir mbay nekk artiste boo xamante ni ci saayir. Bu ma waxee artiste dama ko saayiral. Nit koo xamante ni ñëpp bëgg nañ ko. Du daayira bi rek ko bëgg. Léegi mbay beru na.
Waaw.
Ci ber googu nga ber sa bopp la ñu bëgg nga ñëw ci.
Waa kay, li ko indi mooy ba léegi du ma génnaat tawféexu sëriñ bi. Ci lay dellusiwaat. Ndax sëriñ bi dañuy wax ne day fekk fu dara nekkul mu def fa dara.
Ak a wér.
Fekk fu dara nekk mu barkeel ko ba mu nga xam ne day romb bu baax waaye day gën.
Ak a wér.
Waaw, moom noonu la ak defaram di doxee. Mën naa ne ñi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel muy yëngu ci sikkar si. Yàlla daa dogal nag dañoo yaatu. Ndax kenn ku ci nekk ak fa nga bokkoo.
Ak a wér.
Su may indee ku mel ni jëwriñ Basir.
Ndeysaan.
Baye Fallou sëñ Abdou Aziz Abo.
Macha Allah.
Moom sëñ Baara.
Sëriñ Basir.
Moom Basir Cissé.
Sëriñ Basiru Cissé.
Waaw, noonu la jiitee kuréel moom it di ko doxal, muy waa kër Cheikh Mamadou Lamine Baara ñu tudd Jëf Jël.
Macha Allah.
Mu doon jàmbaar, ñoo ñëpp Yàlla dogal ñu bokk doon benn say.
Baara Macha Allah.
ndax li ñuy yëngoo ci turu Yàlla. Noonu lay yëngoo ci turu Yàlla.
Ak a wér.
Doon ci jàmbaar.
Ndeysaan.
Barke Maam Serap Fall. Bi ci topp Ibrahima, mais taalibi Sëñ Abdou Sakkoor Fall la.
Ibrahima moo ci kan?
Waaw, mooy mu ngi dendal noonu Xalil, waaw.
Cheikh Ibrahima. Macha Allah.
Doon Baye Fall. Doon koo xam ne moom mbaxana laa koy misaal rek.
Ndeysaan.
Moom ci ak woyof ak nangu.
Ak a wér.
Barki Maam Serap Fall.
Nangu jël na cëru bañ.
Waaw, kon ñu ngi koy jox wàccuwaay Mouhamed, mais doon taalibe Cheikh Ibrahima Mbacke.
Sama xarit la.
Doon jàmbaar. Doon ku mën a jàng xasida.
Waaw.
Waaw, man Yàlla daa dogal. Buur Yàlla yi ma Yàlla booleel, kenn ku ci ne mën ngaa jiitu ma topp la.
Ak a wér.
Est-ce que dégg nga wax ji?
Moo am solo.
Kon loolu day wane ne yii ne ak doxin bu rafet boobu moom moo ñu boole tee.
Ndeysaan.
Dégg nga wax ji? Yàlla dogal ñu ne ci liggéey boobu di ci liggéey ba benn bis kenn ku ñuy wax Masamba Maam Jaara.
Ndeysaan.
Am soxna bu mu jiite ku tuddoon Anta Thiam, Sëñ Saaliw Jum.
Ndeysaan.
Dalaloon ko, ñu demoon doon ko jàppale pour mu dugal benn son foofu ci London Music.
Waaw.
Marché Sam miin nga leen.
Waaw.
Noonu Yàlla dogal. Biñ demee mu gis ni may dicté soxna si ci air bi mu war a dugal. Li ma lay wax yàgg na, mu ne ma: "Waa Mbay, yow defal ndànk, yow ki nga fi indi muy dugal, pourquoi yow mënu woon taxaw nga dugal yow ak li ma dégg?" Ma ne ko: "Ah waaw Fall, ñun de ñu ngi ci loxoy sëriñ bi rek, nu mu nam ñu doxee rek ñu doxee noonu." Mu ne ma: "Déedéet, da ngay dem nga répété album, boo ñëwee man ma produire ko nga génne ko."
Ak a wér.
Muy sama premier album.
Ndeysaan.
Sëñ Saliou Dioum maa ngi ko ciy jox wàccuwaay, mu daj ci coono bu ne, yëkkati lu neem def ci. Barki maam Serap Fall. Ba tax na moom lu mën a xew moom fi mu ne ci man du fa jóg. Waaw, ak magam Ibou Dioum, Pape Dioum, ñu jàppale ma daal.
Ndeysaan.
Ci dooley sëriñ bi, ndax sëriñ bi mooy doxee noonu.
Ndeysaan, da ngaa gore.
Loolu mag maam ñu necca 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 ba def deux album, ba def trois, ba def quatre, dégg nga, ak single yi ci dugg yépp.
Waaw.
Sëriñ bi mooy dawalee noonu bañ taxaw fii tey. Mën naa ne kon beru gi lii moo ko indi.
Macha Allah.
Ñi nga xam ne nag ñoom laa ci njabootee, muy ñiy bàkk ak ñiy aw. Kenn ku ci nekk dew ma xool kuy ànd ak keneen ma xëcc ko, déedéet.
Déedéet, ndeysaan.
Ndax man damay fekk fu lu war a baax ma koy ñoŋal.
Ak wér, da ngaa gore.
Barki maam Serap Fall.
Ndeysaan.
Donte waxewuma mel ni kuy wanewu.
Déedéet.
Waaye damay wax ci anamu ki war a wane nan war a doxee Rafet.
ak defar, waaw. Waaw waaw.
Dégg nga wax ji. Ñii daaw ñu tëgg, waaye ma leen dajale ñu ne ci ndànk, ne ci ndànk ba defe naa xam nga leen ñoom buñ taxawoon tey rek daanaka buñ defee nga xam ne baax na.
Laa ilaaha illallaah. Bu
Waaw kay, waaw.
Bu perturbé wul woon nga xam.
Ci doole sëriñ bi daal, ci doole sëriñ bi. Waaw Fall, ak sama gaa yu baax yi niñ ci jàppee. Waaw, noonu daal Fall, noonu la demee ba nuru ni danoo mel ni ku beru.
Macha Allah.
Waaw kay, waaw.
Noonu daal la ñu def ba Yàlla def na ni groupe bi daal am.
Taxaw, waaw.
Groupe bi nu mu tudd?
Jazbul Murid ba léegi.
Ba tey génnul.
Waaw, génnul.
Da ngaa gore.
Waaw, Fall.
Ba tey noonu mu ko waxee ci carrière am ba fi mu daanelee, di wax joo xamante ni étape par étape la, du wax boo xamante ni jóge na fii dal na fee. Étape par étape.
Ndeysaan.
Li ñu ko laaj yëpp indi na ko te rëccuñu li nga li tax ñu indi ko fi. Ni mu waxee nga xam ne ku am kóllëre la, ku am tarbiyu la. Ndax ci biir daayira bu mu jógee, yaa ngi dégg, beru gi am na. Ut na groupe boo xamante ne mën na bañ a déranger daayira bi, waaye teewul mu jël turu daayira bi, duppewaat ko groupe. Di wax ni daayira boobu daan nañ daje.
Waaw.
Di cant. Ndax Mbaye Aba am na air boo xam ne marqué na la, boo xamante ni moom nga njëkk a xam, wala moom moo lay faral di daaneel nga.
Waaw, moom daal su may indi air boo xam ne air boo marqué la, maam génnul ci sama benn air, maam air yëpp maam dañ ciy liggéey ba xam ne daaneel nañu. Dégg nga, ñu doog ko génne. Ndax dañuy xam ne lu ñuy yambar yambar yambar, lu ñu daaneel dina neex nit ñi.
Ak a garaaw kii.
Yaa ngi dégg. Loolu léegi nag Yàlla dogal na am na ci benn air boo xam ne moom.
Mbaye, da nga ciy ñëw, da nga ciy ñëw, gars yi wàcc leen mu ñëw ci.
Leeru jamono Seex Sidi Al Muxtaaro.
Leeru jamono.
Waaw waaw.
Seex Sidi Al Muxtaar.
Wallaay leeru jamono.
Waaw waaw.
Seex Sidi Al Muxtaaro.
Leeru jamono.
Waaw waaw.
Seex Sidi Al Muxtaar.
Moo doon sunu xalifa. Seex Sidi Al Muxtaaro.
Leeru jamono.
Waaw wallaay waaw.
Seex Sidi Al Muxtaar.
Moo doon sunu xalifa. Seex Sidi Al Muxtaaro.
Leeru jamono.
Waaw waaw.
Seex Sidi Al Muxtaar.
Yaa doon na njariñu loo.
Waaw waaw.
Seex Sidi Al Muxtaaro.
Leeru jamono.
Waaw waaw.
Seex Sidi Al Muxtaar.
Yaakaar doon na njariñu loo.
Waaw waaw.
Seex Sidi Al Muxtaaro.
Leeru jamono.
Waaw waaw.
Seex Sidi Al Muxtaar.
Sëñ Baara Bambay baay.
Sëriñ Baara.
Sëñ Baara Bambay baay.
Sëriñ Baara.
Sëñ Baara Bambay baay.
Sëriñ Baara.
Sëriñ Baara Bambay baay.
Sëriñ Baara.
Sëñ Baara Bambay baay.
Sëriñ Baara.
Sëñ Baara Bambay baay.
Sëriñ Baara.
Waaye Baaraay baay Sëriñ Seex, Seex Sidi Al Muxtaar. Jàmbaari Sëriñ Baara.
Leeru jamono.
Waaw waaw.
Seex Sidi
Al Muxtaar.
Te maa ne eh waay Samba.
Boo déggee ma wax loolu. Air bi daa bokk suñu premier album. Air bi génn. Maanaam wër àdduna yaatu lool. Jamono boobu Cheikh Sidi Maxtaar moo fi toog di Sëñ Tuubaa. Dégg nga wax ji, ma def ko Basir mi doy na ci seere. Maanaam mbir mi yaatu lool ak sama gaay yi. Dégg nga. Damay dem sax léeg-léeg ma dem barab bi sori di ko fa dégg. Maanaam boo laajtee dañ naan la kii di ki ko jàng dégg naa nangam te mu wér ma ne maa ko jàng. Air bi yu bari dafa xew ci man. Damay dugg oto di dem. Chauffeur bi teg ko. Yaa ngi dégg, mu leer ma ne su ma ko nee woon maa ko jàng, moom dina ci amaat seetlu. Waaye du ko jar, mais li ma ci jàngee rek mooy ne moom mu ngi sori.
Mu ngi dox ndax maa ngi dox di dajeek moom.
Looloo am solo.
Dégg nga wax ji?
Looloo am solo.
Bi ci topp ñu dem siyaar ak benn daayira bu tudd Kanzul Muhtadin. Ñu dem siyaar yi Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke, dem Mbàkke Kajoor. Fekk ñu fa, ñu ne ñu mu ngi kër Ngànna.
Ndeysaan.
Dégg nga wax ji? Li xew ci air bi laa lay wax. Ñu ànd daayira ñoom Saliou Dioum la. Biñ demee fekk Cheikh Sidi Muxtaar kër Ngànna. Ñu ne dafa fatu, waaye mën ngeen a néggandiku ba ci kanam dana ubbi. Léegi man yëg-yëgu murit dikkal ma rek, ma dem ba ci mbaar mi taxaw fa di yëkkati tur Yàlla, di yëkkati ba yàgg ma daaj air boobu. Bi ma ko daajee, Gaa yi di teewlu, mais comme dégguñu aw bi, man ma téye temps air bi ci maddaa.
ak ay ndaanaan. Waaw.
Dégg nga wax ji? Benn Baay Faal nga xam mooy ne ci kër gi di for mbuuseeg ñiy tarbiyu ci daara ji.
Waaw.
Jékki-jékki ñëw bankal ma benn ngëbu xaalis boo xam ne nii dafa bari bari goo xam ne maanaam dafa yéeme. Dégg nga wax ji? Léegi bi ñu wàccee ma dénk ko Saliou Dioum. Bi ñu wàccee ma ne ko waa sëñ bi lii, mu ne ma ku baax ki moo la ko jox. Ndekete fi ma doon jàngee mu ngi ci jëllu miir bi. Isa xam nga wax, ndekete boo duggee wiiri da ngay wiiri waat fi mbaar mi ne. Ndeke boo ko jëlee rek yaa ngi yem ci sëñ bi fi mu toog. Barki Serigne Touba. Xaalis boobu keroog oto bi dañ ko waxoon Mbàkke Kajoor lañ jëm. Léegi li tax mu yóbbu waat ñu ba Kër Ngànna, jàllale waat ñu ba Touba, indi ñu Dakar. Xaalis boobu moo ko fay. Est-ce que dégg nga bu baax li ma la wax? Addiya jooju. Te xam nga murid yi dañoo baaxoo bu nu xasee ba paqueté addiya ji moom, fay bi manqué na ak manqué wul moom duñ ko dajji moom.
Déedéet.
Li war a dem ci sëñ bi day mat moom. Bu ñu dëppee nag ku ne xool foo jaar ba jaayante ji mën a ñëw.
Ak wér.
Dégg nga wax ji? Waaye mu mel ni sëriñ bi dafa yëg lépp, ndax xam nga dem dem ngay xam, xamoo li lay gàllankoor.
Ak wér.
Waaye sëriñ bi rafetal lépp ba mu rafet.
Macha Allah.
Barke maam Serap Fall.
Saa amut.
Looloo wax mbir maam eeram bi. Maam li fi judduwaat ci air ak a bari.
Ndeysaan.
Bari na lool lool, waaye air bi dafa am fu mu ma téye.
Ndeysaan.
Waaw.
Ñëwaatal ci beneen air mbay.
Illa la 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 la. Man sey Njaay la ni borom baax
La
la la la la la la.
Ilifal borom baax la
Suru mam sey Njaay ni borom baax
la
la la la la la
Ilifal borom baax la
Suru mam sey Njaay la ilaha illallah la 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 la
Seex Jiili borom baax la
Cheikh Modou Ablaye Fall ayu Cheikh Abdoulaye Fall la ilaha illallah Fall la ilaha illallah Jili borom baax la ilaha illallah Fall njaga la ilaha illallah Wogor Cheikh Modou Ablaye Fall.
Ah Mbay, Mbay, loo indaale? Fa tabaarakallaahu, lii bu ci amul woon lii def otoraay bii def may daaneel.
Waaw, mu ñàkk.
Day loo xamante ni cosaan la, du eeru gone. Kii kun ne Baay Faal nga tudd Yàlla ba dem. Te saamoo otoraayoo. Da ngaa da ndox daa jéggi pax te feesut.
Laay ndeysaan.
Waaw, di wax ni wane na nga ni Baay Faal nga. Ndax cosaanu Baay Faal mooy madda. Mu ne la nga madda. Daajal air. Nga daaj say eeru bopp yoo fent. Ñu ne la nga daajaat air. Nga dugg nag Fi nga xamante ni mooy Ndar Fall.
Waaw, ndeysaan.
Li nga xam ne mooy cosaanu Baye Fall. Noo ngi siyaare bu baax Ndar Fall gépp.
Ndeysaan.
Waaw, di siyaar boobu noonu lañ koy jooyalee.
Ndeysaan.
Dem ba kaw Sara Fall fekk fa ki nga xam ne mooy si ñam di xadi. Di jàmbaaru Serigne Assane boobu, di ko siyaar, di ko jox wàccu am, di ko ñaanal mu yàgg fi.
Amiin, amiin.
Di ko ñaan bu baax Serigne Maam Lamp Fall. Serigne Saliou Kounda Sa Bigué Fall. Noo ngi koy siyaar, di ko jox wàccuwaayam. Di siyaare bu baax ñi nga xamante ni nag ñooy waa Congo Diop. Ndax boo nee Congo Diop, sama xel day dem ci waa kër si Atman.
Dëgg la.
Di ziare bu baax sama baay Serigne Diop, maa ngi koy siyaare bu baax.
Démb rek ndeysaan maa ngi ci moom doon waxtaan ak moom ci ay boori guddi gi.
Ndeysaan.
Boori gee. Maa ngi fay waxtaan ak moom ndeysaan, moom it mu doon samp sëñ Atoumane Diop.
Ndeysaan.
Doon njabootu sëñ Moudou Ablaye Fall. Nga xam ne moom mooy jëwriñ ji ko nekkal fii ci Géejawaay.
Ndeysaan.
Doon jàmbaar lool. Maa ngi ciy profité di ko siyaar. Waaw, mën naa ne soxna sama denc sax moom moo ma ko jox.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sëriñ bi defee ko fële ca Touba.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon moom it mu ne soo taxaw fii te deesu ko tudd ci loolu.
Tawfeexu sëñ Tuubaa la, suñu baay boobu yàlla na ko fi suñu borom yàggal lool ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax ku sopp gaay yi la, ku bëgg gaay yi la, ku leen taxaw la. Te olof dafa ni, olofal bi dafa bindaat ne ku amul wéeruwaay da ngay yóbbu ba ma. Te ndeysaan moom ba mu taxawee ba tey, ba wut Baay Faal yi. Te yàlla def na ni ay gone lan. Seeni peut-être ñu def dérangement parfois yoo xam ñu bëri duñ ko mën a attan, waaye moom attan na lépp, safoo na ko.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi. Di wax ni mbay dañoo nekk ci jamono joo xamante ni ute na ak jamono yi nga xamante ni jàll nan. Di wax ni jamono fi mu ne nii dafa tëradi. Mu mel ni tawat dugg na ci réew mi, tawat boo xamante ni tax na ba programme yi nga xamante daanoon ko amal, muy cant yi ak daayira yi nga xamante ni daana am, lu ci bëri dañ koo teg. Ban yan pexe lañ mën a defaat pour ñi nga xam ne ñooy suñuy soppe ak ñiy bëggee cant gi, di dundaat loolu ci beneen anam?
Waa kay, loolu li ma ci profité sax di ko ci jiital mooy di ñaan suñu borom jëlee fi lii nga xam ne daanaka dafa tënk réew mi yëpp.
Ak wér.
Dafa tënk réew mi yëpp. Waaye ñu dundaat ko ci beneen façon dundin, muy ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké waxee.
Ndeysaan.
Wax ne kat corona bii ngeen di gis, maanaam jotewut ak ñun dara, suñu borom moo ko fi yónni.
Ndeysaan.
Dégg nga wax ji, dafa am lu mu fiy dox ci saa bu matee dana dellu.
Ndeysaan.
Loolu defe naa ku ne teewlu na ko ci moom, wala ñi ëpp dégg nañ ko ci moom.
Ak wér.
Bi ci topp it nag mooy liñ ci war a jàngee. Mooy doomu aadama yi delluwaat ci suñu borom.
Ndeysaan.
Xam ne fa maam xëyoo xëy ñëw fii. Fa nga juddoo tànnoo ne fa nga war a juddoo.
Ak wér.
Tànnoo ne fa ngay juddoo, yàlla dogal ni fa nga war a juddoo.
Ak wér.
Nga ne ci kaw suuf di dem ak a ñëw, ñu lay tàgge say mbokk, di la tàgge say dëkkandoo, kenn ku ci nekk boo yoroon liste di bind ñi nga xam te ñu bàyyi koo fi. Defe naa ci bind ngay yenn waaye ci ngay fanaan.
Ak wér.
Dégg nga wax ji?
Ak wér.
Kon defe naa suñu borom mi nu fi bàyyi indi fi loolu, moom dina ko fi mën a jëlee, mbaa ñu nit ñu jóge fi ba ko fi.
Yàlla na fi
Dégg nga wax ji? Yàlla na fi jógee. Kon li ëpp solo rek mooy maanaam ñun fi nu war a ne nan fa ne. Dégg nga wax ji? Fi nu war a ne nan fa ne. Muy na ci sëriñ bi. Te xam ne kat moom boo doxee wut si ko, dana waaxu wut si la.
Ak wér.
Boo waaxoo wuti ko dana daw wut si la.
Ak wér.
Boo dawee mu dugg sa biir jaxasoo ak yow ba sa lépp di moom.
Ak wér.
Te ku sa lépp di sëriñ bi moom tawfeex ngay am. Benn bi ci topp mooy sunu yëngu-yëngu yi nga xam ne yàlla dogal na mu mel ni dafa taxaw. Xëy na xat-xatu jamono yi moo ko tax a taxaw ndax di wut ay pexe ngir mu jóge fii. Kon yàlla na ko fi yàlla jëlee. Te na mu gën a jàppandee. Bi ci toppit mooy pas-pas bi dañ ko dundee biir rek. Nañ ko dundee biir. Li taxit suñu soppe yi maa mën a yégaat seen bopp comme niñ ko daan yégee. Yow mi yaa ngi koy dundal. Li tax yaa ngi koy dundal mooy jotaay bii nga xam ne tey yow bu la neexoon doo taxaw fii. Da ngay dem toog ñu lay woo ngay def nii nga ñu defal.
Ndeysaan.
Dégg nga wax ji? Ndax fuñ ci taxaw taxaw nga fa, mbaa nga taxaw fa fa ko gën a kawe. Te sëriñ bi rek tax.
Ndeysaan.
Ndax buñ déglu woon nga ne der tey dañuy xam ne yow mii bokk nga ci ñi ñu war a déglu te ñu ngi lay déglu.
Ndeysaan.
Dañ amee soppe nga ko amee.
Ndeysaan.
Waaye boo fexee ba jotaay yii nga def jaayante ba koy taxawal, di woo say nawle ñu taxaw di tudd yàlla nga ci feeñal mbégte. Kon day wane ne maanaam soppe yi nga xam ne ñu ngi doon xaar lu mel nii, tey bokk nga yow ci ñi leen koy jox.
Macha allah.
Kon lii bu gënee bari rek gën a baax.
Tubaarakallah.
Waaw, noonu daal laa ko dundee bu dee jub na.
Waaw, tubaarakallah, noonu jub na ndax Mbaye Aba aussi am na lu mel ni groupe WhatsApp wala Instagram, Facebook, comme yi nga xamante ni daanaka mooy actualité moo xew ci jamono ji, ndax dina ko faral di am.
Waaw, comme lii nu dégg.
Groupe WhatsApp Mbaye Aba boo xamante ni da ci boole soppeem yëpp daal.
Waaw.
Par exemple mu génn ci wax ak ñoom yooyu noonu.
Waa kay, waaw, man am naa ko, am naa groupe bu soppey Mbaye Aba.
Macha Allah, waaw.
Waa kay, am naa ko. Daanaka ñoom jëwriñ xaalil yi ak Masamba ak sama gars yi, ñoom Daam Touba, ñoom Masamba Mbodj.
Ndeysaan.
Ñoom ñoo ko ŋànk di ko doxal, ñoom Fat Silla. Defe naa gars yi ñëpp a ngi ci, soppe yëpp a ngi ci biir. Di ci profité sax di jaale waale sama benn jigéen bu tudd soxna Marème Mbay. Yàlla dogal mu làqu fee ci Tëngéej, doonoon jàmbaar lool ci groupe WhatsApp Ngeen ko ñaanal ak kuy dégg suñu kàddu nga ñaanal ko ak ku ko fa fekk ak kum fa fekk.
Macha Allah. Jéggal te yërëm ko.
Ak sama jigéen Maam Jaara mu sëñ Basiru Amar. Suñu borom yërëm leen, xar leen àjjana ak ku leen fa fekk ak kun fa fekk.
Macha Allah.
Di siyaar kenn ci jëwriñ Sëñ Tuubaa yi tamit, di ñaan suñu borom dolli ko ay leer, muy jëwriñ Aatu Jaañ. Kooku moom day soldaaru Serigne Touba, man dama ko yàgg yàgg sopp.
Xandoor bu daggee ci waar.
Wàcc na.
Wàcc na. Di wax ni Mbaye Aba la nu dalaloon, di koo xamante ni Baye Fall la bu dootul présenté. Di wax ni laaj yi tontu na ko, li mu tontu leer na. Di wax ni Baye Fall la, jàmbaar la, Kamal la. Yal na Yàlla eggal yoonam. Di wax ni Mbaye bëggoon nañoo ñëw ci li nga xamante ni boo nekkee artiste, yow porteur de voix nga. Ci minute bu ndaw ñu jàll ci projet yi nga xamante ni mooy projet Mbaye. Ndax fi mu ne nii ñu ngi may signalé ne ma li des ci waxtu wi daanaka jeex na. Léegi ñu coupé jotaay bi. Di wax ni dinañ ñëw ci li nga xamante ni mooy actualité bi. Nit ñi, feebar bi am na, Mbaye am na ñoo xamante ni ndax Mbaye dina takk masque?
Waa kay, man damay takk masque, waaw.
Soppe yi, wax leen ñuy takk masque.
Waa kay, kon maa ngi koy digal ñëpp rek, ndax li tax ñu war a takk masque mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, nga xam ne mooy njiit di xalifa. Foo ko fekk mu ngi takk maskam. Waaw, kon nag nañu takk masque te it ndigal la. Kon nañ koy jëfee.
Macha Allah. Di wax ni kon Mbaye Aba lañ dalaloon, di wax ni Mbaye ay projet am.
Waa, projet yi moom xanaa di ñaan suñu borom jëlee fi lii rek mu gaaw.
Waa kay.
Waaw, waaye projet yi fi mu nekk nii moom taxaw na te bari na.
Macha Allah.
Barki maam Serap Fall. Xëy na waxtu wi moom dul may ñu koy lim. Waaye ñu ngi ci ay wàccaayu bis yoo xam ne nii bis yu war a yaatu la, ñu ànd ko soppe yi. Waaye ñu ngi ci wàccaayu ay tournage yoo xam ne nii tournage yu war a yaatu la. Ñu ànd ko ak soppe yi. Waaw, yaatu na daal.
Tubaarakallaahu, di wax ni kon ñu dalaloon ki nga xamante ni mooy Mbaye Babacar Zikrullah, mu àndoon ci ak mbokki taalibe yi ñu ko ci gunge woon, ki ku ci mel ni Serigne Bassirou Cissé, ñu ngi koy ziar di ko jox wàccuwaay moom tamit di Ibrahima Khalil ak Mohamed, ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay.
Basir Cissé. Ibrahima Khalil.
Di wax ni kon mu mel ni dañoo nekk ci jeexitalu émission bi. Mbaye, dañuy indilaat tuuti rek Amadou wala ci xasida yi rek. Bu ko defee ñu daal di wàcce jotaay bi ci barke yonent Yàlla Mohamed.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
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 Muhammadu Rasulullah alayhi salamullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah alayhi salamullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Lu Yàlla bind yaa ko gën, yow Yonent yaa Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Lu Yàlla bind yaa ko gën, yow Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Xaadimu Rasulullah alayhi salaamullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Man Xaadimu Rasulullah alayhi salaamullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Lu Yàlla bind yaa ca man, yow Xaadim Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha.
Billaay, lu Yàlla bind yaa ca man, yow Xaadim Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Amadou Fall Maam Seer Njaay Seera Fall Aboori Njaay.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ki ko màggal danga raw sama jojo ko du Faal Njaay.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ma far ma daawur Yaasin mi ci néegi mbul Maam Seera Faal.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yoonu Baay Faal yoonu Yàlla la, yéen nañ ci maandu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Soo ca mënta wax lu baax jaam nga la, nang ca maandu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Du nu julli Faal, du nu wooro, du nu dee Faal di lay woo Faal.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ndax Seex Rafaale dafa liggéeyal Bamba.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yeey Seex Rafaal Baabul Muridiin liggéeyal na Bamba.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Cheikh Modou Abdoulaye Baye Jili wàcc na.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Baax na gore Faal ba ñibbi yaaram jàmbaar ja wàcc na.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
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 La ilaha
illallah, la ilaha illallah.
Waaw, Mbaye Babacar Sadikh mii lu mu bëgg? Mbay, loo bëgg? Mbay, Li daw na yaram.
ñu bëgg rek. Ndeysaan.
Lii dama koy bëgg ci jotaay.
Ndeysaan.
Damay bëgg buñ la yóbboo ci barab boo war a wane sa bopp, nga wane sa bopp.
Ndeysaan.
Te bañ cee yërëmtalu.
Ndeysaan.
Mbay, tey li nga indi doy na waar ci Ahlou Nabi.
Alhamdulilah.
Lii dama koy bëgg ci émission, dama bëgg ku ñëw marqué sa empreinte boo demee.
Ndeysaan.
Ñu laaj ni ki fi ñëwoon kan la.
Ndeysaan.
Ndax Yàlla def na ni télévision bi nga xam ne mooy Sunugal 24.
Ndeysaan.
Bokk na ci ndayu télé internet yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew Waaw, dañ koy xool ci réew mi ak bitim réew.
mi. Koy teewlu bu baax.
Di ñaanal bu baax personnel bi nga xam ne ñoo fi nekk. Di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm. Sama caméraman bi infatigable libaas. Laay Mamadou Alsane, ñu ngi koy siyaare bu baax. Séri Coro, Yàlla na nga am jàmm. Ñu ngi lay siyaare bu baax, di ñaanalaat bu baax ñi nga xamante ni ñooy personnel bi yëpp. Di wax ne Mbay, looy tëjee?
Waa kay, li may tëjee rek mooy di santaat sama wayjur wu jigéen ak wu góor.
Macha Allah.
Ci taxawaay bi ak jàppale gi. Naka noonu di siyaaraat mbokku taalibe yi. Samay soxna, say mbokku taalibe, dëkkandoo yi. Jàpp gi ñu jàpp ak waa gox ba, jàpp gi ñu ciy jàpp. Maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla dëgëral seen yaakaar ci man ba du may bañ a tas.
Amiin, barke Cheikh
Doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Di santaat bu baax nag ci sa jëmm ji. Di ñaanaat bërëb bi nga xam ne fii lañ teew muy Sunu Gaal 24.
24.
Suñu borom defal leen tawféex biir ak biti ba fa ñu séentoo yegg. Ci dooley kalimatul xaq. Yàlla na fa yegg, ndax dañuy wax ne tuddkatu Yàlla bu ko tuddee ba ñaq, maam lépp lu mu wax suñu borom mën na cee jàpp. Te rafet nañ njort ci ñu doon tudd Yàlla.
Macha Allah.
Ndax ñu ngi ciy góorgóorlu ci fi ñu war a taxaw.
Xam nañ ko bu baax.
Kon ñu ngi ñaan ci dooley sëriñ bi, Yàlla na nu yëkkatiku.
Amiin.
Kenn ku fi nekk rek boo génnee Yàlla na nga yëg jàmm.
Amiin, barke Tubaarakallaahu, ñu dalaloon ko moom Mbaye Babacar Sadikh.
dooley maam Serap Fall.
May profité di sama xarit yi, sama xarit yi, seex yi, Adama ak Awa, kenn ki di soxnaam.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di béggee ñoom tamit de, ay yaay Fall lañ, bëgguñu lu ko tedd ki, bëgguñu lu dul gaa yi.
Ñu baax lool.
Ndax gaa yi ku leen bëgg ba comprendre leen rek, da ngay daan nekk waayu gaa yi. Ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal suñu borom dafa leen jàmm.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal bu baax, di wax ni tey ñu dalaloon Mbaye Babacar Sadikh, di wax ni ñoo ngi siyaaraat bu baax ki nga xamante ni mooy maam Thierno Birahim Fati Isi Dieye ma ci Sikori, suma wasila di rak ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Di ñaanalaat bu baax sama yaay Ajaratu Soxna Ñang, suñu borom yàggal ko fi, defal ko jàmm ak njaboot gi yëpp. Di ñaanal suma waajur bu góor ki nga xamante ni mooy Cheikh Gora Mbaye, moo nga tudd ci Abdrame Ngumba Géewul, di ñaan suñu borom defal ko jàmm.
Ndeysaan.
Barke yoon ci Yàlla Muhammad. Di ñaanal bu baax personnel S24 bépp, monsieur Top di nga koy siyaar ak madame, di ziar ñëpp rek, di wax ni Yàlla ñëpp am jàmm. Ñu ngi leen di jox di daje ak beneen daanaan. Yàlla ñëpp am jàmm, jërë ngeen jëf.
Wa anta jalilun jawadun karim yuriduna walay sawilan madad.